Aca ba tey gars yi, comme li ñu koy waxee rek, ñu ngi fii ci biir Thiaroye yi. Ginnaaw bi ñu jëlee ki nga xamante ne bi mooy Boy Lo, war na bëre ki nga xamante mooy Brise de Mer, wala war na bëre ki nga xamante ni mooy Maxi Crazy. Fekk nañ fi Brise de Mer, fekk fi ki nga xam ne mooy Sa Thiès, di ay ndaw yu nga xamante ne bi ay yaakaaru lamb lañ. Brise, maa ngi lay nuyu baax a baax di la si.
Waaw Thier, maa ngi lay fay di waxaat rek ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, santat sama ñaari waajur bu baax, santat waa Caaray, santat sama waay kër yi. Tey ku ma ni Sa Thiès, Adama Mar, Boylo, ñu koy ñaanal ndam combat bi mu jëm nii. Coly Faye 2, waaye kër bépp, suñu waaye safi ñoom Talla, xam nga ñoom Abdou Fall new ñu fi, mais ñoo ngi sant ñoom nag, ñoom Tafatine, ku lim da nga jum. Ñoo ngi sant Caaray gépp, sant sama booy, sant sunu booy taxaw, sunu ay kër bi, sant ñëpp nag, Caaray gépp, waaw.
Seen doomu ndey jëm na ci combat diggante moom Maxi Crazy, xam ngeen adversaire bi?
Waaw, xam na que nii rek xam làmb. Waaw, tey bu nekk làmb yoo xam ne nii làmb ju ñu jaral la. Waaw, ñun xam nañ ki yóbbu mooy kan. Waaw, Boylo moom doon ñu ko jàngal làmb, xam nañ ko bu baax a baax. Te danañ ñaan Yàlla fi nekk, maanaam moom liggéey na lépp lu mu war a liggéey, ndam rek moo def, te ñoo ngi koy ñaan Yàlla, te am nañ si yaqin bu baax a baax ne Boylo day am ndam bu baax sax.
Adversaire bi ngeen di bëral nag booy xat.
Non, Boylo amul kenn ku wex si moom. Ñun xam nañ bu baax la ñu yor. Te billaahi wallaahi yàggatul, Yàlla ñu Yàlla may tal ak fekke ba jour ba ñu jël leen moom. Waaw, ndax Boylo kii sax du adversaire am. Boylo ñu war a bëri ñoo ngi ci kanam.
Ginnaaw loolu yow am nga combat sa diggante ak Petit Lo, ki ko tëgg di Ñaamar Production, foo toll ci wàccaay bi?
Waaw, combat bi ñoo ngi ci nii di ko pere comme yenn combat yi rek. Waaw, mu nekk combat boo xam ne tamit combat bu ñor la. Pare ñu sax pour ñàkk ka, wax dëgg combat bu ñor la. Waaw, te bu demee ba ca kanam di nga xam ne biir tamit ne combat bu ko ñor lay bëre. Waaw.
Yaa ngi bëre doomi mbër di bëre ndaanaan.
Waaw.
Mooy roi des arènes nag ci booy, ndax papa ji mooy roi des arènes.
Waaw, maanaam tey maanaam loolu dara. Waaw, ndax tey Modou Lo, ma koy nuyu au passage, moom def na si làmb loo xam ne nii képp ki wax si moom rek, maanaam da ngay wax si moom tey li fi def nekkatul, nekkul mbër moo xam ne nii n'importe qui day ñëw rek di xarab. Moom li fi def moom ñëpp a ko gis, ñu si kontaan bu baax. Moom daanaan la. Mais Petit Lo nga xam ne Modou Lo su bu ñëwee làmba ja si ginnaaw bari lay taxaw. Waaw, maa ngi moom ñuy dem géew ba. Non, béré moom wàllum daal, waaw, ku ñëw moom daa am foo yem. Te li ma wax rek dinaa ko jàngal bëri, incha Allah rabbi, lu leer.
Mi ngi noonu, am na solo. Kon loolu mooy affaire bi. Mais ba tey kii ma toogal nag mooy ndaanaan di Sa Thiès bu ngangu nii. Man boobu ba léegi nag maa ngi laaj, da ngaa ñuul la.
Da nga bëgg wéranteeg man. Man Sa Thiès da nga am na xam ne da ngay waar waay.
Da ngaa ñuul la. En direct da ngaa ñuul la.
Déedéet, ñuulu ma de.
Mais Sa Thiès, bi ma la nuyoo di la ziar, mais Sa Thiès, la mooy sa problème yow ci làmb? Yow macha Allah, boo duggee ci làmb gars yi kontaan, soo bëree mu neex, soo bàkkoo mu neex, macha Allah, nga nekk ci ay série de victoire. Lan mooy sa problème? Waaw, image, waaw, yaa ko gën a xees de moom. Maa lay ziar bu baax a baax.
Thier, ginnaaw ma sant Yàlla, ñun sant sama ñaari waa, ñu sant sama sëriñ Maam Cheikh Anta Mbacké, di sant waa bool ñëpp, di nuyu waa Thiaré ñëpp, di nuyu waa équipe bi, di sant ku si mel ni Tafatine àll kee Talla, Père Aline Sylla, di nuyu gars yi di Sénégal, di ñaanal suñu papa, suñu nijaay Père Alla Gueye, na ko Yàlla xare àjjana, Yàlla na suuf oyof gam. Di sant waa équipe bi yëpp, nuyu gars yi fi nekk yëpp, booy am combat di ñaan Yàlla Yàlla may ndam, nuyu Adamar, di nuyu Jona bi sama jabar, Yàlla na ko Yàlla may ndam sedd guy.
Depuis ce combat ak Boy Malika ba léegi amaatoo combat, lan la?
Non, ñi may doxal adversaire, ñi may doxal adversaire ñu delloo avance quoi.
Ñooy delloo avance.
Waaw, waaye ñu ngi fi rek suñu roq di xaar.
Adversaire comme kan ak kan?
Waaw, bari na ay Petit Niang.
Petit Niang bu
Waaw, Petit Niang, ñoo ñëpp ñu ngi dox suñu combat, ñu delloo ay kële ñu sa booy ñàgg, ñëpp ñu dox suñuy combat, ñu delloo avance, waaw.
Booy ñàgg.
Booy ñàgg men.
Ñeme ngaa dugg foofu yow?
Waaw, yow man xale bu ndaw laa, ceer.
Kooku ay kaaw la yor.
Man damaa yàkkamti de, damaa soxla, billaahi, damaa soxla si 4x4 yeeg immeuble yi. Si laa soxla, barke Seydina Muhammad, billaahi, si laa soxla.
Am nga ci yaakaar?
Waaw yow Thier, man xale bu ndaw laa, 96 97 laa judd, barke alxuraan, waaw.
Kon amoo looy pour daal?
Non, amoo leen lu may xalaat.
Tey seen doomu ndey mi ngi jëm ci wàccaay pour le 14 avril, digganteem ak Maxi Crazy, noonu la nga koy préparé? Parce que gis naa leen fii ngeen di contact lu méttee métti, moo solo te guddi na heure bi.
Non, xel mu dal rek. Man moom combat bi moom su ma tëddee damay nelaw ba yandoor, xam ne Max Crazy moom Yàlla xam ne daay ko suñu yoon rek, waaye laam sax boolewu leen. Manqué adversaire ak temps bu yàgg bi, xam ne xale la, laam xaariwut quoi, moo tax ñu jël ko, waaye adversaire yi ñu si kanam quoi.
Waaw, mais njool la nag, loolu moom ci jaaxal, te nee na moom dafa yor ay kaw.
Luy njool?
Waaw, nee na moom 2 mètres et quelque la, te ki muy bëral 1 mètre 50.
Boo ñaa Modou Lo ko sut.
Boo ñaa Modou Lo.
Waaw.
Boo ñaa moo sut, mais bëriwul de.
Booy junne ak Max Crazy ko sut.
Booy Booy junni.
Junne. Waaw, ki booy loo mujj a bëri junne.
Waaw.
Boobu mu Max Crazy ko sut. Ko sut, laam amul lool. Li ma xam ne fii gi rek Nu tudd sax booy Malika rek. Doomi mbër laa, doomi mbër la, loolu rakkal la, da ngay fexee doon diw. Petit Lo moom laay waxal. Combat Petit Lo laa gën a soxla sax. Barke Seydina Mohamed. Doomi diw, doomi diw, doomi diw. Loolu rakkal la, da ngay fexee doon diw.
Fekk na ah moom nag mu ngi ci yoon bi de, mi ngi bay.
Waaye Petit Lo du mbër, daana ko fi mbër.
Ah.
Barke Yàlla. Xam nga lamb léegi dafa garaaw quoi, wamut bàjjen amoon nijaay. Sa lamb day métti quoi. Petit Lo doomi mbër la, doomi mbër la nii topp média yi di wax dara lay di wax, loolu nga leen yëkkati waaye defuñu fi dara. Yàlla xam na Brise sa warta bëre ak moom. Barke Yàlla, Petit Lo ñun ñi la war a bëril. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, warta bëre ak Brise sax. Léegi lamb moom Brise li mu def si lamb, daan bébé julle, daan ay tee maxi, waroo bëre ñoom sax, Yàlla xam na ko.
Ku bëri seize combat.
Billaahi, lamb ay lamb moo garaaw quoi. Yàlla xam na ko. Petit Lo man maa ko bi combat fuuf. Barke Alxuraanu karim, ay lamb moo garaaw quoi. Waaye day ñaan Brise Yàlla na ko Yàlla may ndam lu sedd guy, li si war lépp dina ko bu dee liggéey lépp lépp dinañ ko def insha Allahu rabbi. Ànd ak moom guddeeg bëccëg, lépp lu soxla lamb ji dinañ ko def insha Allahu rabbi. Waaw, ay ndaan fall nag na ñëw lekk avance ñu bëree ay petit petit ñaa waaw.
Kontaan naa ci yow.
Waaw, Thier ñoo far.
Jaajëf.
Thier su ma ko daanee nag. Modou Lo roi des arènes. Na ma may lii de, na may chance de, waaw. Waaw, du la bëgg a Petit Lo su ma ko daanee. Ah, Modou Lo day may chance. Champion Modou Lo, le roi des arènes. Maa ngi lay ñaan su ma daanee Petit Lo nga may ma chance. Waaw.
Mais am nga yaakaar yow di nga daan Petit Lo yow?
Ndax am naa yaakaar naa daan Petit Lo. Thier. Ku dul Petit Lo maa ko man.
Ah, yow da ngaa pànk ci bëre moom.
Waaw, mais man.
Waaye nag xale bi nag li ma jaaxal mooy xale bi xamul jaañ ak joor, macha Allah, doole ji bëri na te mën na bëri te ay combat am du yàgg.
Thier. Petit Lo xaalis moo ñu boole.
Xaalis moo leen boole ñaar.
Waaw, mais du làmb. Du palmarès. Bu fekkoon palmarès rek, Yàlla xam ne du ma bëre ak moom.
Ah, diggante bi daal préfet nag moo tax.
Waaw, mais kala fi daan man ko ma daanu.
Mi ngi bëre di daan.
Mais kala daan ko ma daanu.
Ah, mais ñi daan bëri na.
Waaw, ñi mu daan bari na. Limal palmarès am nga xool man sama palmarès, nga xool man ñi ma daan ak moom ñi mu daan. Man chaque jour combat gladiateur lay bëre. Combat bu ma jël ñu ne Brise mu dee te dama see génn avec manière.
Sa diggante ak Bébé Diouldé ñëpp dañu ñëwoon kii mënu ci dara.
Waaw, toog boobu moo gën a yéemu, dama see génn avec manière. Kon man maanaam bu dëree jaaxaluma. Brise de Mer mu entraînement combat ba taxaw pare. Ma ñaaka pare laa jooy, mais su ma paree amul luy taxaw sama kanam ma lay bàyyi xel. Barki Mouhamed, te bu jour wa di nga gis ma leen Brise de Mer incha Allah.
Moo doo koy indi de.
Waaw, man mbëri caara ñu ma indi. Waaw. Suma écrit bi Non.
ndox mi. Raay ci suuf si.
Aca juwal lu ndox yoon la. Billaay wallaay.
Kontaan naa ci yow.
Bég si yow, di gërëm sunu gaay yëpp nag. Sànq dama fàtte nuy tey ku ma ne Père Alla, ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax. Maanaam fi mu jóge, fi mu jëm, Yàlla na ko gënal fi mu jóge. Wallaahi ñu koy ñaanal bu baax, paa bu baaxoon na si ñun.
Dafa mel ni yéen fi ngeen di contacté. Bi mu gaañu fi lañ ko dajalee de fii nii.
Ah.
Fi muy contacté nii, yéen fi ngeen di contacté, bi mu gaañu fi lañ ko dajal.
Bu dëkk ngi fi lañ Wallaahi gars yi tamit jàpp ci bu baax a baax.
ko baas baas yi. Kon yéen boo leen nekkee fi tey di contact wala ngeen di jàppante di bëre, loo leen di yëg ak ni mu leen taxee woon?
Waaw, moom daal moom jàngoon tamit daa defoon si ñun jom. Jom jooju boo xoolee boobu léegi moom la gars yi doxee. Gars yi tamit li ñu Père Alla jàngoon boobu tey bàyyi ñu si dara, boobu tey ñoo ngi koy doxal. Waaw, mu nekkoon góor goo xam ne góor gu jàmbaar sa ñun, ku ñu yëgoon, ku ñu maanaam ku ñu tegoon fu kawe. Kon ñun moom tamit warul dem rek ñu war a ñàkk a jom, kon doon war a gën a mën a téye. Waaw, di ñaanal jabaram bu baax a baax ak i doomam. Tey yal na Yàlla gën a taxaw, ñun tamit ñu gën leen a taxaw. Waaw, ndax moom tamit nekkoon na góor goo xam ne nii daaw ñu tënkam si dara. Kon ñun moom tey warul dem rek ñu fàtte njabootam. Waaw, incha Allah rabbi dinañ ci béy suñu waar bu baax a baax. Waaw, di la ñaanal yow Thier tamit borom baax nga gis.
ETDR Média loolu ci wax, ETDR Média bi.
Waaw, tey xam nga rek di ñaan tamit affaire yi gën a sawaan baawaan. Waaw, ndax waaw ñëpp nañ si abonné incha Allah rabbi. Gars yi képp kuy bëggee Sa Thiès wala Brise de Mer wala Mbëri Thiaré, ñoom Adama ñëpp booy yëpp nañ si abonné incha Allah rabbi. Waaw, ndax yow tamit waaw borom baax nga, di ñaanal Adama Mar combat, ndax mbër mu ko jox mu daw. Waaw, na wàññi entraînement yi nag. Barki Demba Ndiaye dañ kaa oo CNG booy bi daa ñëw wax ko dëgg sa waay bàyyi ma delloo. Xam naa nag daa mer quoi, ndax daa fu mu jógee, mais Yàlla na Yàlla gën a leeral yoonam. Waaw, gars yi jàpp ci, Yàlla baax na.
Mais Sa Thiès ñuul na de, xool ko.
Daxa ñaaw, man mosuma ku ñaawee di ii.
Jaajëf, kontaan naa ci.
Thier borom baax yow, Yàlla Yàlla defal jàmm, jaajëf waay.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, ci liggéey ay bâtiment lañu ko ràññee, liggéey bu taaru lool te am qualité lool. Ñu dëkkmal nag liggéey bu yees. Mbokk mi, déglul li: travaux de réhabilitation du tribunal grande instance de Thiès. Ñu war ko defaraat ba mu ñoŋ ci anam yi mu gën a baaxee. Mbokk yi, bu ñu jógewee foofu nag, dañuy demaat ci beneen travaux de réhabilitation ci tribunal bu grande instance bu Mbour. Defaraat ko ba mu gën a baax, def ci ay étanchéité de dernière génération, def ci peinture yi gën ci peinture yi, ba noppi teg ko ci ay loxo yu wóor.
Militaire de Bargny, bâtiment alimentation avec construction d'une fondation micropieux. Mbokk yi, fondation micropieux nag mooy li nga xamante ne ni bâtiment bi du tege ci suuf si. Da ngay defar micropieux yi ba noppi, daal di jël bâtiment bi teg ko ci kaw fondation bi. ETDR du yem foofu, ndax dañuy dem Ñakkurab, dem Diamniadio, dem Golf. Construction bâtiment de maison ci anam yu mu gën a baaxee, ci këru dernière génération yi, fondation yu mucc ayib, liggéey ko ba mu gën a baax, liggéey ko ba mu maaseeg jamono. Li commencé ci fondation, coulage ba ci finition yi, établissement Touba Darou Rahman daf ciy taxaw ba mu yemb. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, travaux de bâtiment, BTP, génie civil, fourniture de matériel, prestation de service, ñun ñoo ci toog. Bu ngeen ñu soxlaa nag, mën ngeen ñoo woo ci 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. ETDR accessible na pour ñëpp. Suñu adresse mi ngi fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. ETDR moo lay aar, sàmm sa bâtiment ba mu am sax nag durée de vie bu yàgg. Kon nag gars yi, daw leen gaaw songu ji ETDR, ndax nag moo fi ne.